Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada seydina Muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit, ñoo ngi leen nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaar ni mu waree, te jiite si nuyoo beeg siyaar bi Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiru, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mboolem naa li nga xam naal na ko yéen ko liggéeyal maam ji tedd ja, saa borom dooleel ko kàttan ak mën-mën, dooleel ko, defal ko tawfeex ba nu mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu it lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbenda, ñaanal ko saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko, mboolem digal jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, di ñu ko jigal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal suñu yaakaar ji nag tey ëllëg Cheikh Fall Modou Aminta Mamadou Moussa Fall ak rakkam ja Cheikh Moussa ak njaboot sëñ Modou Aminta gi yëpp. Ñoo ngi nuyu njaboot Cheikh Ibra Fall ji yëpp ak mboolem murid yi nga xamante ni ñooy safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV. Ñi ngi dellusiwaat comme ni ñu koy amalee saa su nekk rek si fii nga xamante ni nii mooy Jazboul Mouride, di waxtaanee seen jotaay bii di pas-pas, lépp nag tënku si jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu si feggoo saa su nekk rek sama jëwriñ, sama sëriñ, Baye Sëriñ Ngom diwaan. Baye Sëriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
ñu lay Delloo ziar baax a baax ak nuyoo bi. Ahousu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa, wala xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Hamdan li zil jalali wal ikrami, summa salatuhu ma assalaami ala rasuli muddat al islami wa Ali wa sahbil aqlam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla buur bu tedd, ñoo ngi julli ci yonenteem bu tedd bi ak i waa këram, di ñaanal sunu yaakaar teg ëllëg Seexuna al Xadim, Yàlla na Yàlla doole ay ngërëm ak i leeram. Sëriñ Muntaxa Basir xalifatul xaam li tayfatul muridiyya ayyadahullahu nasara, di ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda, Yàlla yàggal ko wéral ko, moom mi nga xam ne moo toogee jotaayu maam Cheikh Fall ak mboolem suñu kilifa yëpp rek, di leen ñaanal wér ak gudd fan ak jekku ndigal. Di siyaar nag mboolem ñi nga xamante dañuy safoo émission Jazboul Mouride, rawatina émission bii di émission Pas-Pas, nga xam ni saa su ne dama koy ànd ak sama jëwriñ sëñ Bay Lo. Kon foofu la ñuy joxe kàddu gi ba maanaam kàddu gi ñëwaat ci ñun, incha Allah.
Jërëjëf Baye Serigne Ngom, jërëjëf murid yi nga xamante ni ñooy safoo pas-pas saa su nekk. Laataa ñuy tàmbali waxtaan wi nag, danoo bëgg a jotale ay kàddu siyaar mbaam ay kàddu njaal ci ay murid yoo xamante ni nii dañoo àndoon ak ñoom liggéey bi. Muy murid yoo xamante ni bokk ci waa kër Sëñ Modou Aminta, gën koo xam ci ñaari Baye Fall, ñu wuy ji seen suñ borom nag, nga xam ne seen liggéey dafa mat. Ñu ñaanal leen saa borom dolli leen yërmande, te it li ñu doon liggéeyal sëriñ bi Yàlla leen fa fekk bu baax a baax, ñu am ay ngërëmi ngërëm ngërëm. Ñu sëñ Moussa Diop, ki nga xam ne mooy maam Cheikh Fall Ngumba, ak ki nga xam mooy sëñ Abdou Guèye mi nga xamante ni moom it bërki démb ak Njaay la wàcc liggéey Pikine. Ñoo ñëpp ñi ngi ñaan ak ñañ fa fekk ñëpp ak ña leen fay fekk, saa borom dolli leen yërmande. Baye Serigne Ngom, tey xam naa gëj nañoo amal émission bi, gars yi namoon nañ jotaay bi lool, waaye nag dañoo jub si weer woo xamante ni muy weeru koor. Xam naa du ñëwagum sax si waxtaane koor, waaye am na si loo xamante ni mënta ñàkk si weer wi, ndax buñ dee weeru koor ne Baye Fall na ndogu yi, ku wax ndogu nag wax àddiya. Kon loolu la ñu bëgg a waxtaane tey, muy li nga xamante ni mooy àddiya. Balaa ñoo tàmbali ci dara, bëgg nañoo xam loolu mooy lan, ana lan mooy àddiya?
Lan mooy addiya? Waaw, addiya nag day loo xamante ni bu fekkee ci nasaraan dañ koy wax cadeau, olof yi it di ko wax maanaam addiya, baatu arab bi ñoom sax la ñuy topp. Nga xamante ne boo xoolee ci yoonu murit moom daa peese poids bu diis a diis a diis, bokk ci maanaam devise murit. Ndax boo jàngee oqal bu kaaw wala saadaati am waati Sëriñ Tuubaa dafa wax ni Tuubaa li abdil muridin saadixin lahumoo bi xidmati aw bi hubbi addiyaati. Nee na texe ñel na murid bu dëggal boo xam ni day liggéeyal sëriñam, sopp ko te di ko jox addiya. Addiya nag boo xoolee nekkul lu bees. Waaw, lu bees loo xam Sëriñ Tuubaa da ko fee sos, daa ñëw kan renouveler ko. Mooy loolu mu wax ni lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatu xara wa inni ahmadu. Kon yonent bi damaa ñëw yeesala sunna si, sunnaam si. Boo xoolee nag sunnaam si joxe addiya da caa bokkoon. Yàlla dafa jaay saxaaba yi àjjana, na la leen ko jaay seen alal ak seen deret. Kon nit ki bala ñoo xam ni naafiq dañ ci moom, jullit piir la ca jamonoy yonent bi, da ngay joxe maanaam sa addiya, xam ni yow mii la nga gën a bëgg, ndax alal dafa sax ci xol. Nit ki bu demee ba koy génne rek, kon kooku wax dëgg Yàlla nay dañ na ci moom. Te danoo wax ni nay képp koo xam ne dañ na ci moom rek, kooku dañuy rafet njort ni nit ku texe la. Kon addiya maanaam dafa jiitu, maanaam dafa jiitu yoonu murit. Waaw, boo xoolee it, boo xoolee maanaam addiya, maanaam baat bi maanaam mooy xidaayatu, xidaaya mooy joxe cadeau. Te yonent bi day wax ni addiya waxuma la nga koy jox sa sëriñ wala nga koy jox sa kilifa, waaye xarit ak morom gi rek buñ koy defante soppante day am. Tey jii boo jëkkati woon lu baax jox ma ko ni ma addiya, loolee fi ne nii loo ma defati lu naqari, bu ma xoolee addiya jang ma joxoon rek damay bàyyi loolu. Kon addiya lu am solo la. Mu am nag ay njariñ yu baree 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 bari, dana barkeel alal te dana ko yokk.
Waaw, comme Baye Serigne, xam naa loolu dinañ ci ñëw. Muy njariñu àddiya. Waaye bëgg nañ tamit, am na ñu bari ñoo xamante ni dañuy jaawale àddiya ak sarax.
Waaw, ak sarax, waaw.
Waaw, dañuy jaawale àddiya ak sarax. Loolu bëgg nañ indi teq nga indi ñu teqantal bi.
Waaw, addiya ak sarax ñaari uute la. Ndax yonent Yàlla Muhammad jàngale na ko. Boo xoolee bu nit daan ñëw naan ko am ma sarax la, du ko jël, da ko koy delloo. Waaye bu ko nee nag am addiya, da koy jël. Addiya daa am ku ko war a lekk, saraxit noonu. Sarax ñi ko war a lekk mooy miskin ak faqiir. Miskin ak faqiir mooy ki nga xamante ni ñi nga xam ne amuñu dara daal, amuñu, kii mën naa am añ te doo am reer, doo am ndékki, kii nag moom amul dara. Waaw, ñooñu nag ñoo war a jël sarax. Wala ñi nga xamante ni Yàlla da leen def ñu wàññeeku, koo xam tànk bi, benn tànk bi daa wàññeeku, wala benn bët bi, wala mënalul boppam dara, ñu dimbali ko, daa ñàkk. Waaye nitu Yàlla nag moom mooy lekk addiya. Kon addiya du ñëpp sax ñoo ko war a lekk. Waaw, ndax nit sax booy jàng xasida nii, nit ñi la addiya diw, loolu rek lu rëy la. Loolu rek war ngaa ut, war ngaa jël addiya jooju xool jabootu diw googu, bu fekkee ñoo ngi fi nga jox leen ko, ndax joxulu ko yow. Waaw, kon daa am ñi war a lekk addiya, te ñi war a lekk addiya tey jii buñ ci doon ñëw la sëñ Sambay waxoon. Sëñ Sambay dafa wax ni nit ki nga xamante ni dafa war a lekk addiya, buñ ko doon xiyaas da nga naan jëmm joo xam ne daa toog ci garab, xam branche garab yi nuñ toll, xob ya nuñ toll, ak xob bu ci nekk lu muy sàbbal lu mu, kooku war a lekk addiya. Moo tax léeg-léeg sax bu yenn gaa yi jalousie bu leen dalee ba ñuy diingat yoonu murit, seen ñàkk xam la. Waaye lu tax loolu mooy fi ne nii sëñ Tuubaa dani nit ki la muy waaj a xalaat te xalaatagu ko, moom xamagul xam ci loolu dara. Sëñ Tuubaa ne loolu man xam naa ko, toog di ko xaar ci loolu. Kon sëñ Tuubaa ak waa këram ñoom war nañoo lekk addiya. Léegi nag bu nit ñi jëlee addiya di ko jox njaboot sëñ Tuubaa yi, di jël almet di ko ci teg ak di ci wax yeneen ak wax yi, yow mi nga xam ni sa maam jogowul lekk addiya, yow bu ci zalu, yow ñiy bàyyi leen ak ñoom seen tolluwaay boobu. Ba bu ëllëgee nag Yàlla atte jaami, ñu xool kenn ku ci ne ci lu mu nekkoon lu mu. Waaw, kon addiya daa am ñu ko war a lekk. Saraxit kazalika. Saraxit dafa am valeur bu am doole. Dañuy wax sarax bokk na ci ay njëriñam, dana la fegal 72 buntu balaa yu ñaaw. Ba ca gën a yées, ba ca gën a suufee mooy dana la fegal ci siti ak gaana. Jamono yooyu nag mooy feebar ya gënoon a rëy, gënoon a garaaw. Waaye jamono da nga naan sarax bu koy def di nga mucc kon maanaam coronavirus. Kon sarax lu am njëriñ la. Ba tey njëriñu sarax, Sëñ Tuubaa dafa wax ni bu ëllëgee ñett la ñuy keral: yonante bi ak waaxlu baytin ak ñi daan saraxe. Kon sarax te it noonu muy amee doole lool, bu ma ko doon lim ay njëriñam sarax duñ fi jóg, waaye addiya du moroomam. Da koy multiplier ci ay njëriñam 1000 fois wala lu ko ëpp. Kon addiya du moroomu sarax. Moo tax nag yow mi nga xam ne yaay taalibe, rawatina taalibe murit, yow da ngaa war a def ijtihaad, mooy farlu ci joxe addiya. Ndax Sëñ Saaliw dafa waxoon addiya day fekk fu dara nekkul mu def fa dara, fekk fu dara nekk mu bareel ko te barkeel ko.
Waaw, ndax kon est-ce que doo, bu dee da ngay joxe dara, du jiital yéene ji kon?
Waaw, yéene lu ci am solo la. Innama a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Yonente bi nee na Yàlla li muy nangu ci ab jaam mooy yéene. Tey jii boo joxe ay millions sëriñ te yéene woo ci lu dul nit ñi ne ay sëñ ko ma jox sëñ diw ay millions, loolu rek nga ci am, doo ci am fayug Yàlla. Te Seex Faal dafa wax ne nit ki bu fekkee dafa defal Yàlla dara, loolee mu defal Yàlla maanaam yokkuwut ba mu koy def Yàlla taxul, ndax Yàlla du tas yaakaar. Léeg-léeg da ngay dégg ñu naan Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, déedéet, Yàlla amul jikko jooju. Nit kañ mooy def te Yàlla taxut mu jëlee ci ay regret, waaye bu defee te Yàlla tax day dolleeku. Moo tax addiya boo koy jox sa sëriñ da nga ciy fas li nga bëgg. Te danoo wax it addiya boo ko jëlee jox ko sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ, fu mu ko dugal foofu la sa xol du jëm.
Moo tax ñi ngi koy joxe da nga koy tànn.
Ñu ngi koy tànn.
Bul jël koo xamante ni daa mel ni sëñ Ngom, boo ko joxee da koy def ay ginaar ba pare reesalee ko ci mooy Yàlla. Kon yow it fu mu ko reesalee rek yow foofu la sa xol di jëm.
Foofu la sa xel dem.
Waaw, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la.
Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Te it ñuy jiital yéene bi. Bu dee dañoo bëgg a saraxe ñu yéene see saraxe.
Waaw, yéene bi. Walla
Bu dee dañoo bëgg a joxe àddiya, ndax Cheikh Moustapha Mbar li muy wax saa su nekk rek nee na boo yéenee dem si jumaa ngir mooy Yàlla, yéene faa mooy Yàlla, neen loo fa julli bàkkaar lay doon. C'est sëriñ bi wax na lool.
walla yéene.
Léegi dafa am ñett yoo xamante dafa am, muy lu waay am ak lu waay xam ak lu waay mën.
Ndeysaan.
Te ñett yooyu yëpp day mel ne mënees na see joxe àddiya, muy xam-xam bi ak am-am bi ak mën-mën bi.
Waaw. Waaw. Dëgg la, waaw.
Waaw.
Ndax fi ne nii Yàlla moo njëkk a digle loolu sax ci xam-xam bi. Boroom xam-xam yi dee leen digal nit ñi lu baax, di leen ko tere. Loolu boo ko defee, maanaam yonent dafa wax ni nee na wax ju teey, wax joo xamante ni da nga koy wax àdduna di ci jëriñu, maanaam moo xam ci wàllum diine la wala sax wàllum ay ñaan la nga koy joxe nit ñi di ci jëriñu, neen loolu tuyaab ak sarax la. Kon loolu mën nga ko jàppee addiya Sëñ Tuubaa. Waaw, xam-xam. Xam nga Yàlla dafa maanaam kenn matul, nul n'est parfait. Ñii dañoo am alal, ñii am xam-xam, ñii am seen kàttan. Kenn ku ci ne ca la nga am yow, ca nga mën a liggéeyal sëñ bi. Am na ñoom dañoo am koom. Ñooñu am koom nag leen lañ mën a def mooy seen alal yi dagan yooyu ñu jël ko maanaam di ci jox sëñ bi alal ju dagan. Te Seera Faal damaa dégg mu ni bépp ndaw boo xam dafa am koom-koomu àdduna te bëgg a raw alal ja raw leen rek lay def, day rawale alal ji. Ñu ne ko Faal nu ñuy rawale alal ji? Mu ne ndaw googu day jël alalam def ko ci yoonu Yàlla. Bu ko defee alal ji dana barkeel te maanaam te bari te ba pare moom dana fekkee njëriñ, te bu ëllëgee it Yàlla du ko ci teg punition ay daañ.
Xanaa loolu muy firndeel joxe gën julli.
Wala joxe gën julli. Ndax fi ne nii xam nga julli, xam nga looy joxe la, waaye nag julli gooy joxe ak gum mën a doon, boo ko jullul ci penku, julli ko yàqu na. Boo ko moyee penk sax dañ naan la bu waxtu bi desee ahaada fi salaati, da ngay baamuwaat julli gi. Waaye bu fekkee da ngaa mooy penk moom faxat moom da ngay baamu moom ndax baaxul. Léegi nag bu fekkee wàllum joxe nag moom Seera Faal nee na foo jublu joxe, te foo jublu di Yàllaa nga fa day nangu. Loolu tax julli wute naag lële, wute naag joxe. Fi ne nii boo xoolee yooyu nga dégg, moo xam julli la wala koor sax wala nata saka wala aj màkk, yu mu ci mën a doon mooy cinq piliers yi, amul benn boo xamante ni Yàlla dina ko digal nit ba pare gàll ci àjjana. Waaye bu fekkee nag wàllum joxe nag, yonante bi dani ku koy def da ngaa yor jikkoy sang, wala mu ni da ngaa yor jikkoy tedd nga, wala da ngaa yor jikkoy tab. Ndax jikko yooyu nag te ku ko yor ci jaabi doo mën a dem safar, àjjanaay sa kër. Donte sax ab yéefar nga, laxraf nga jëm. Bu dee ab jullit àjjanaay këram. Te julli fi ne nii nit ku koy def moom mënta yaqin ni moom àjjana la jëm. Koor noonu, nat asaka noonu, nangam nangam noonu. Moo tax Seera Faal nag daa xool yoon bi nga moo gën a siir te fiable, mu indil ñu ko nag, muy loo am joxe, nay dañ ci yow.
Loo am joxe, maanaam yow sa xam-xam mën nga koo jox sëriñ bi àddiya, mën ngaa jox sa jëmmi sëriñ bi, ndax gis na fi ñu joxe seen jëmm sëriñ bi àddiya, ñiy jël seen doom jox ko sëriñ bi àddiya, ñi jël leneen loo xamante ni nii ab jëmm la jox ko sëriñ bi àddiya.
Waaw. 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 Waaw.
Leneen li mooy li nga xamante ni liggéey nga ko mu lew la doom, mën nga koo jël sëriñ bi tamit jox ko àddiya.
Jox addiya.
Kon mën nañoo tënk lool ne àddiya moom newut alal ji ñuy yëkkati rek di ko joxe, maanaam wërsëg bi, waaye mën ngaa joxe àddiya si sa jëmm, mooy li nga xamante ni mooy sa mën-mën, wala nga joxe àddiya si sa xam-xam, mbaa nga joxe àddiya si sa am-am.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Kon loolu mën naa bàyyi xel.
Dëgg la.
Léegi am na sànq loo xamante ni jotoon nga koo laal, te loolu luñ bëggoon a laaj la, muy loo xamante ni gannaaw waxtaan bi yëpp lu ci ëpp solo la, mooy kan moo war a lekk àddiya.
Waaw. Waaw. Lu mat a.
Ndax Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa wax ni àddiya Bàmbaa ko jagoo, ku def ni moom di nga ko jagoo, ku ko defut bu ko dogoo bàyyi mu àttey mbiram.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Loolu laa bëgg nag nga ñëw si kan moo ko war a lekk, kan lañ war a jox àddiya.
Dëgg la. Dëgg la. Kan moo war a lekk addiya? Lu mat a bàyyi xel. Ndax xam nga tey jii maanaam sëriñ, maanaam ku koy dingat rek da ngaa déggul Alxuraan. Alxuraan daa indi sëriñ. Yow mi gëm Yàlla na nga ragal Yàlla tuut sëriñ bu mat sëriñ booy jaayanteel ci yoonu Yàlla ngir nga texe. Kon yoonu Seera Faal ngoog. Seera Faal daa ñëw Sëñ Tuubaa jox ko boppam, ñu tënk ay principe, mu jóg nag exercer loolu bu am li mu am tey. Ba tey jii ba yomal xiyam, tey jii àdduna buñ taxawoon tey jii ni maanaam taaluk Seera Faal bi lañ bëgg a fay ba yomal xiyam du mën a fay. Buñ ñëwoon di ko xanaa upp ko kañ mu gën a boy, waaye mënuñ koo fay. Kon aaya boobu day wane ni sëriñ am na. Beneen aaya bi boo demee tamit ci sóoratu Nisaa, Yàlla dafa wax ni yaa allazina amanu attihullah wa ati rasul wa ulul amri minkum fa in tanazatum fi shay'in faruddu ilallahi wa rasul. Yow mi gëm Yàlla na nga topp Yàlla ak yonanteem ak borom digali. Ulul amri nag mooy sëriñ si. Kon sëriñ kon balaa daraa xew sëriñ am na, Yàllaa ko wax ci Alxuraan muy benn. Léegi nag borom xam-xam indil ñu nag sëriñ nag mooy kan. Ndax nit ndax wax xam nga yaa ngi dégg Alxuraan di sax di sikk ñi nga xam ne seen baay daa nekkoon ci lu baax, seen baay jóge fi, ñoom ñu nekk ci leneen, mu ne ñoom ay xalfun lañ, duñ ay xalifa.
Léegi nag Sëñ Tuubaa dafa ni sëriñ dëgg, nee na sëriñ day géej ci àq ak sariya ba pare nag di tàggate. Kon sëriñ day géej ci àq ak ci sariya. Am na beneen bëyit boo xam ni Sëñ Tuubaa ngi koy ci Masaalikul Jinaan wax na Imaam Maalik laa jëlee wax ji. Nee na nit ki bu feqoo jàng feq nii xam-xamu diine te moo bëri Sénégal, jàng xam-xamu diine xam jullee koor ak ñoom it seen di waaraate ci télé bi, te moom xam-xam bi jëfewu ko, Imaam Maalik nee na kooku saay-saay la. Waaye nag mu ni ki nga xamante ne nag moom day tasawuf te maanaam day tasawuf ba pare maanaam boole ci fiq, maanaam du ci boole ay julleeg xam lañ mooy att julli sax att ak laab, xam nga kon kooku ci sobe la dund. Nee na kooku zindiq la, mooy yéefar la, daa feeñal julli tey yéefar la. Mu ne nag ku boole feq ak tasawuf kooku yaay nga ñu topp la, ab sëriñ nga, donte Jóob nga sant wala leneen nga sant lu bokk rek, maanaam kon suñu sëriñ yi niñ sant yaay nga ñu topp la. Kon ndeke de sëriñ nekkul ci askan. Bu nu waxee bëftu bi kenn ku ci ne sa jëf moo lay àggale. Kon ndekete askan moom amul solo. Bu askan amoon solo Seera Faal du ànd ak Sëñ Tuubaa, ndax kii ngi dëkk Kajoor, kii dëkk Bawol, kii sant Faal, kii sant Mbàkke. Te daana wax naan Mbàkke ak Mbeng ak Bukki ñoom niñ leen di bindee ba ak keef rek la. Waaw, ñaar ñu mën a ànd daal ñoo mën a ànd. Kon noonu la demee. Kon addiya ki koy lekk mooy ki nga xamante ni seyxun xaalimun warihun la, sëriñ bu sàmm te am xam-xam, jëfe xam-xamam, tegu ci yoon di ci tegaate. Kooku ko jox addiya dagan na maanaam mu lekk ko. Kon kii moo war a lekk addiya. Kon bu ko teg ci wàllum sant, koñ ba sax këca murit ba fa ne saadixe nga xamante ni moom maanaam kenn xamu ko ci ay caaxaan, ci sëriñ bi rek lay ne, kooku boo ko joxee sa addiya perto dana la ko def ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, waaye ki nga sëñ bi nga xam ne nag moom daa nekk cay tappale, kooku yaayewul addiya, waroon nga koo jox. Te it leneen tamit muy danger, képp koo xamante ni Yàlla dafa dogal yow sa jëm bopp ngay laaj addiya ba nit ñi jox la addiya Seera Fall wala addiya yi waa kër sëñ Modou Aminta wala addiya yi waa kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor nangam nangam, loo ci wàññi lu ne rek da ngay manqué yow.
Da ngay manqué.
Lu bëri day manqué ko ci yow. Te taalibe yi dañuy def loolu.
Waaw, ndax loolu te loolu sëriñ bi boo demee garabu Touba, sëñ Alaaji Mbàkke indi na ci lu mel noonu.
Waaw, danger ngoog.
Muy am na addiye guñ mës a indi si sëriñ bi mu bari lool.
Walla
Am naar bu fa toogoon, sëriñ bi ne ko nañ jël addiye gi weccoo ko warga ak suukar jox ko naar bi. Naar bi bañ koo jël, daan ni fekk gàllalu ma si àjjana du ma ko laal. Sëñ bi ne ko nag boo si naanoon lu mel na toq kenn mën laa tee dem sa wara.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu sëñ bi wax na ko naar bi.
Moo tax dafa yéeme.
Ak yeneen yu mel noonu nga xam nit sax indi na ko deru gaynde moom sëriñ bi ne ko addiye laa la ko jox.
Waaw
Mu sëñ bi bàyyi ba mu dem mu delloo ko ko ne ko kat lu ñu rend lañ mën a jullee, ngir wan ni ko nekkul lu nekk rek lu ñëw sëñ bi day encaissé.
waaw waaw, dañ ko consommé déedéet.
Am na si loo xamante ni da koy rejeté.
Xoolal, togguma la sëñ Saaliw, da nga daan gis ñun ba ñuy nekk tout tànk di ko siyaar, da ngay gis ko da koy nuyu laa la ko yoxo ko addiya de, mu dindi loxo bi. Am addiyoom da koy jël mu mel ne xal ci moom da koy sànni.
Da koy sànni.
Xal yi addiya yooyu la ñuy dajale ci ay bool yi di ko def ci ay suuf. Am na addiya juñ mës a def xel kom goo xamante ne guddi gi daa mel ay këno yu doon tàq. Sëñ Saaliw leen addiya yi bon yee nekk noonu.
Est-ce que cey
Nii muy def suuf si nag suufu xel kom rek a ko attan. Yéen ñii boo leen ko jëloon di ci def ay politique ba def ko ci seen biir yi du ko raw ngeen di def nii. Nii mu def suuf si la leen def du ko raw.
ndax sëñ bu mag bi dafa àddiyee ñett la: àddiyee xal ak ndox ak suuf.
Waaw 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 waaw, lu matal ràññ.
Nee na àddiyee xal ku ko lekk da nga lakk, àddiyee suuf ku ko lekk da nga faatu, àddiyee ndox moom dara new ci. Loolu sëñ Alaaji Mbàkke tamit indi lu mel noonu.
Dëgg la, jeex na, Xaadimul Xaadim. Waaw, tey it boo xoolee ñun tey jii li ñuy may dara ñun murit addiya, dama koy faral di wax bisu xasida, ma ni leen jàng xasida baax na lool, waaye naka fexe ba fàggu. Sëñ Cheikh Saliou loolu lay wax. Sëñ Cheikh Saliou day wax ni man ab général laa, dama war di waaj. Buñ ne guerre am na rek fekk man ñawal naa sama xeej ba teg.
Noppi naa.
Moo tax fi ne ni addiyaam du ko dugal ci lenn lu amul fulla, lu am fulla kese. Day xaar ba kër goo xamante ni wala terrain boo xamante ni dañ koo def muy espace bu yaatu te placé, mu jëndal ko Sëñ Tuubaa, defal ko ci jumaa wala daara wala jàkka, muy soog Sëñ Tuubaa.
Ci
Moo tax dana wax taalibe da leen fàggu. Fàggu mooy da leen nangu leen liggéey. Talabul halaali fardun yantami li kulli muslim bi xayri wahami. Sàkk lu dagan, Sëñ Tuubaa ne ci Maxaalim Niraan farata la.
farata la.
Murit liggéey nii farata la. Boo ko sàkkoo ba mu dagan nag ci ngay mën a yor sa bopp, yor sa njaboot, di joxe addiya sëriñ bi. Kon nangu liggéey lu am solo la. Moo tax fi ne nii addiya doole ji mu am lenn amu ko. Ndax addiya boo ko joxee sëriñ bi, sëriñ boobu nga ko joxoon dañ koy aj ci yow, dañ koy taxliix ci yow. Boo liggéey yomal xiyam fu mu ne fa ngay ne. Moo tax nag yow bu fekkoon sëriñ boo xamante ne motul li mu war a matoon nag ay poñante day am ay jàppante mbubb. Moo tax sëñ Fallou Mbacke daana wax naan am teel ma ci kenn gaañ, ma ci kenn gaañ. Xam na loolu lay demee ji.
Wér na, wér na de.
Sëñ kii sëñ Cerno Mbacke Gelongol, yal na Yàlla dolli ngërëmam, dégg naa tey daa wàcc, moo ko daan wax.
Waaw, wàcc na liggéey tey. Waaw, Yàlla saa borom dool yërmande.
Nee na am na seex boo xam ni daa indi addiyam ak waa këram ni Mbàkke man lantinoor laa, sama taalibe yi liñ ma jox ak liñ ma jox ak li ma yor man laa boole indi la addiya.
Sëñ Tuubaa jokkor ñu ko xalima ko ni ko diw, mu ni ko Faal, mu ni ko addiya juñ leen jox ngir mu war a ñëw ci man, boo leen ko bloqué yéen ñëpp di ngeen asaaroo, di ngeen alku.
Cey.
Yéen ñëpp doon leen i lantinoor. Ndax ay dénkaan la, ñoom ñi ñëpp kenn ku ci daa mel ab yére yoo xam dala koo jox. Boo lëggee nag danaan la sama mbubb ma la joxoon jox ma ko. Bu mbubb yëpp buñ ko jëlee nag ci coffre-fort bi tey amoo fa mbubb, da ngay def yow, da ngay def yaramu nen.
Waaw góor.
Kon addiya lu am solo la. Te Baay Faal warta xaar ba ay ndogu di ñëw muy dugg fii génn fee di lijjanti ay mbanaak ay bili wala nu may joxee sas. Moom julli waru ko, koor waru ko, nata sak añ Màkka.
Laay.
Ndax Seex Faal moo wax ni, moo wax Baay Cheikh Ndaw ni ko Cheikh Ndaw, mu ni ko Faal, mu ni ko bu ma kenn duural, waxuma kenn na bàyyi julleeg woor nata aj Màkka. Yàlla ma woo ba ma ñëw ni ma Ibra Faal, ma ni ko Faal, mun ma yow ak sa waa kër yi ku ko ci def du ma la fay dara. Kon Baay Faal bu jullil wooru nata aj Màkka dafa am ay pilier moom. Koor gi mooy première, ak ndigalu sëriñ bi, ak gàmmu gi, yaa ngi dégg waa ji, ak tur bi nga xamante ni moom ngay sikar ak joxe addiya.
Wallaay.
Nii gaa yi amee seen pilier nga am ay julleeg woor nas ak yéen da ngeen am seen te yooyu dañ ko war a jàngal booy jébbalu ci Baay Faal, ñu xam ñoom lan mooy seen farata. Comme julliwuñ woor nata saka wottee nañ ko leneen. Kon ndogu moom bu xasee ba jot, Baay Faal daa war a miras boppam. Am na ku ma mës a leeral ni daa am kilifa goo xam ni ndogu day waaj a jot, nga xam ni koor gi li ci des ay 5 fan 10 fan, mu ñëw ziyaare sëñ Amdi Xadi 10 million. Xaadim ñag moom ko nettali, nee na ba mu ko ziyaare sëñ Amdi Xadi jokkan ni ko yow wax ci ay wax, ni ko yow Seera Faal jox la 10 nga koy jox benn, mu ni ko jëlal lii te dolli ci maanaam kii ci.
Waaw waaw waaw.
Ndax waaw am na it maanaam ay jamono yoo xam sëñ Modou Aminta daraan sase, bu sasee ci Tabaski wala ci ndog ak yooyu. Léegi am koo xam ne daa ñëw ci moom ni ko Faal diw mii moo ëpp diw mii xaalis nga sas kee maanaam lu gën a bëri te moom daa néewle, kii nag bëri la nga maanaam mu digg doom. Mu ne ko man sasuma jëmm yi xol yi laay sas.
Cey. Xol bu nangu rek.
Sëñ Modou Aminta. Kon moo tax sëriñ daa am. Baay Faal moom dañoo am sëriñ ñoom.
C'est
Baay Faal moom wax dëgg Yàlla li may faral di wax ni am na ci sëriñ soo xam ne boo toog ak ñoom jàkkaarloo ak ñoom benn yoon sax genn ko dootoo texee di loo jëfal Yàlla ci lu bon xoolu ko fàggul nañ la texee.
Wallaay xool ko wallaay wallaay Fall.
Sëñ Modou Aminta ngoog, sëñ Naar Jenn ngoog, ndax soxna Sooda Faal ko meññ gaaya ngoog.
Gaa yaa ngoog.
Kon ko te ñoom rawee wuñ ci ay jàngal Alxuraan xasida, liñ rawantee mooy ñàkk jariñu jëfee. Sëñ Modou Aminta da daan wax naan xel kom gi buñ liggéey ba liggéey ba jeex, daan wax naan day di mag ñi fa daje ñëpp, mag ñeeg dongeeg ñëpp, ni leen képp ku amul loo siyaare demal ca dagg ca bant ngeer yi xob yooyu nuyoo ko sëñ Saliou.
Waaw.
Moo xam ni yéene rek moo am so moo ëpp doole jëf.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo xam ne yow mii boo amoon da nga koy jox, waaye nag lii nga am. Sëñ Saliou boo ko defee noonu yow lay gën a jàpp, bàyyi la xel, bu la xoolee ci gente comme googu beneen yoon booy ñëw da ngay am yow loo mën a joxe.
Ndeysaan. Wér na.
Kon ko kon Baye Fall mooy lislaam.
Loolu wér na. Loolu nekk na loo xamante lu am solo.
Baye Fall mooy lislaam.
Kon li Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek ne lambi bi moom lambi xol la.
Ndeysaan ndeysaan. Aha
Ndax li sëñ Modou Aminta firi na loolu.
aha
Teg si addiya dafa doon loo xamante ni day dimbali nit ki digganteem ak boromam.
waaw dëgg la
Day gën a gaaw ak sa dox sa diggante ak sa borom ngir nga am ngërëm.
walla aha dëgg la.
Te it loolu mooy am fit. Ndax Sëriñ Touba daf ko wax. Daf ko wax sëñ Aliou Touré.
Mhm mhm
Daa am ñaari naar yu fa ñëwoon di wut si ndimbal.
aha
Sëñ bi laaj sëñ Aliou Touré na ko ndax am nga 700 dërëm ngurdu?
aha
Mënu ko am naa ko. Mënu ko jël ko nga jox ko, nga ànd leen nga boo demee nga jox ko naar yi.
dëgg la
Ñu ànd mu yëkkati 700 dërëm ngurdu yooyu jox naar yi.
ndeysaan
Yëkkati waat 300 na leen man maa ko màggalee ndigal li ma sëñ Touba jox.
dëgg la
Bi mu ñëwee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi dañ ko kat lii nga def mooy am fit.
dëgg la
Aliou Touré liggéey ba mu leew la, nga ñaq ko ba mu leew la, yëkkati ko def ko si yoon Yàlla, def ko muy àddiya, loolu mooy am fit.
wallahi dëgg la dëgg la de waaw lu waaw dëgg la de ba mu leew joxe ko yow Yàlla ndeysaan ndeysaan lool.
Daan ne xeex ak xuloo nag loolu luubate képp la. Kon am fit moom mooy nga yëkkati, nga liggéey sa alal ba mu leew la nga joxe ko. Kon loolu nag am na njariñ yu bari kon yu si nekk. Loolu lañ bëgg a ñëw nag muy lan mooy njariñu àddiya.
Jëriñu addiya boo demee ci minal Baay Xadim, sëñ Basiru nee na, sëñ Tuubaa nee na addiya képp ku koy joxe te yow da ngaa néew la woon alal, alal ja dana bëri te barkeel. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ne nit kuy joxe addiya kenn du ko xon ba jàpp ko. Moo tax Baye Fall fi mu ne nii pour nga liggéey ko, Baye Fall bu ñu liggéey jàpp ko, billaay ni muy joxe addiya kiiwul, ñemewul addiya.
Ñemewul àddiya. Ñemewul àddiya.
Mënoon naa fee leer ay sëriñu Baye Fall yoo xam séq nañ ay pël ci ay tool, ñuy liggéey sëriñ ba ñoom ñëpp di dee di dee ba mujj jeex, ñu ñëw tuubal sëriñ ba, sëriñ ba mujj leen may sax terrain yooyu ñu leen jël leen.
Cey.
Jaru mooy tudd ay sëriñ, day am lu muy nduru. Yaa ngi dégg kuy joxe addiya kenn du liggéey ba dee. Te sëñ Cheikh Fall Baye góor dafa waxan ni joxe bu dee tax a ñàkk ku wotooti dootoo sax karaw.
Wallaay.
Tey jii boo watoon dal buy sax dalay bett, buy sax dalay bett. Kon joxe addiya day fekk fu dara nekkul mu baril ko barkel ko. Am na ci ñooy gis fii ci Sénégal ñu jékki-jékki nekk milliardaire, mën naa am sax du ñoom, seen maam moo mënoon joxe addiya.
Loolu nag Yàlla bu leen koy fay moom da leen di bett alal gi ni muy multiplier woo.
Waaw waaw.
Xoolal sëñ Naar Jenn. Sëñ Naar Jenn soxna Soxna Fall ko jur ak sëñ Baara Jenn mu Seex Issa Diène. 19 ans la am jàpp 20 ans. Way juróom bu góor sëñ Baara Jenn am ab sërif boo xam da koo gane si mu war a ñibbi nag te amul waruwaay bi ko yóbbu. Sëñ boobu sëñ Naar ay 19 ans la am 20 ans mu jël nga naaru góoram bu mag jox ko bàyyam addiya. Ndekete boobu bàyyam da ko ci doon defal secret transporteur. Mboolem transporteur yi am doole ci Sénégal ñëpp moo doon seen sëriñ, ñoom Mbay Touré ñëpp, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Kon ko Kon joxe addiya daa am njëriñ.
Njariñ la.
Joxe addiya boo koy def maanaam moo gën ci yaxantu. Comme tey jii ñu ni tey ku jënd di nga am 500% ci bonus. Addiya noonu la demee wala lu ko raw. Mag ñi nag ñi la dàqoon joxe addiya fi ne ñoo la gën, ñoo la gën la ay sët, ñoo la gën la ay doom. Ndax boo xoolee ku mel ne Cheikh Issa Diène joxe addiya moo taxoon sëñ Tuubaa lu mu laal ci géej gi mu ne ko bul fàtte Issa ak waa këram, bul fàtte Issa Diène ak waa këram.
Sëñ Mandumbe.
Sëñ Mandumbe bayam la daan jël du ci teggi dërëm jox sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da koy def ci sàq yi ak ñim njaboote ñëpp ñu ci dund ba at ta du jeex. Waa këram Cheikh Rafal nee na ni ma daan xàmmee waa kër sëñ Mandumbe mooy seen der gi duñ ko tekki, bu ñuy tëdd ci seen lali sax duñ ko tekki. Ba mu wàccee liggéey sëñ Mourou Moussa Mbacké dane buñ tekki laxasaay gi moom liggéeyam jeexul, liggéey gi mu liggéey sëñ Tuubaa jeexul ba ci biir suuf, noonu lañ ko dencaale sëñ Mandumbe.
Moo tax sëñ Touba ne li mu ma jox kenn jox ma ko.
Kenn joxuma ko. Dem na ba soppi sax santam tuddee boppam sëñ Mandumbe Fofana. Sëñ Tuubaa woolu ko ni di xool lisi bi ñuy joxe ni kii mooy kan. Ah, ñu ni tee ngaa laaj, ñu ni ko ah kii de defe naa sa raq ji la. Ci lañ ko wooloo. Ba mu ko woolee sëñ Tuubaa ni ko loo ci jublu sëñ Mandumbe Fofana gi? Mu ni ko dama cee jublu ma kenn yërëm, ndax nit ñi boo nee Mbàkke nga sant dañ lay yërëm ci liggéey beeg naan ay di la jàppaleeg wala addi ñu la koy kii, loolu laay bañ. Sëñ Tuubaa ni ko yegsil ma defal la ci buuñaa. Mu ni ko bindal Fofana, mu bind Fofana. Mu ni ko képp koo xam ni mënoo Faatiya ak Falaxi ak Naasi, boo nee barkeb sëñ Mandumbe Fofana Yàlla defal la barkeb Faatiya ak Falaxi ak Naasi.
Cey.
Joxe addiya leen may loolu. Ak yeneen ak yeneen. Xoolal Cheikh Ibra.
Joxe ba jeexal moom.
Cheikh Ibra moom xaas la. Boo déggee joxe te it Seex bu jëlee addiyaam di ko joxee ci yoonu murit yaa ngi ko roy ci Cheikh Fall. Ba mu fi ñëwee taalu njàng la fekk mokkal alxuraan bind jàng majaalis di jaamu Yàlla ak yooyu yoo fi nekkoon. Mën ngay wax ak sëñ Tuubaa sax di taxaw sa kaw, mën ngay wax ak sëñ Tuubaa tamit te doo ko nuyoo dara. Moo fi indi du nuyu sëñ Tuubaa toog ci suuf ba pare di joxe addiya. Ba mu ñëwee 20 fan dibéer la mbir ya leer. Waaw, ba mu ñëwee dibéer 20 fan la mbir ya leer. Ba mu ñëwee moom danaan wax naan te Cheikh Fall ba mu toll ba tey ñun suñu sëriñ see fa toll, waaye ñun ba tey ñun ñuy woote suñu bopp Baay Faal ba tey tollaguñ fa. Waa kër Cheikh Fall bu ñuy yóbbu addiya la seen maam waxoon la ñuy wax la ñuy def. Seen maam dani booy yóbbu addiya loo fa attan bu ko fa ba kayitu kër ñëpp ko attan te duñ ko yóbbaale. Te xoolal suñu sëriñ si dañ koy yóbbu.
Ñëpp xam nañ ni koo mënti tudd nag mbër la. Waaye oto moom lu mu bari sëfoor, faaw mu am ku dawal.
Waaw, genn dawal.
Cheikh Rafal moo wane yoon wi.
Dëgg la.
Ndax lu waay ni nga ko waxee sànq rek, lu waay mën a jëf si yoonu murit muy lu baax si Cheikh Rafal nga ko jàngee.
Dëgg la.
Xam nañ ni nag àddiyee ni mu ci meloon kenn melu ko ci.
Déedéet.
Ba bi mu fiy jógee bàyyiwu fi dara.
Dëgg la.
Ndax kat koo xamante ni sab sët moo ni xaw ma joxe lu bari, joxe ba jeexal laa xam.
Dëgg la.
Asama yow maam ja.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Rafal wax na ni bu ngeen xeebee sama diine, man diine xeebu ma.
Dëgg la.
Ndax lu ma am jox diine, lu ma xam wax diine, lu ma jur jébbal diine.
Dëgg la.
Te loolu sëñ Moussa Ka leeral na ko. Joxe ngaa di giléem yi sëfu nguur bu sëfu koom, soldaar sa yaa joxe sa doom, fàddilu faar am na texe.
Dëgg la.
Comme moom façon xeetu addiye yiñ tàmbali woon lim ko yëpp Cheikh Rafal Ko kon kenn jotu ko si joxe.
joxe na ko. Déedéet, mukk kañ. Mukk kañ. Moom sax da daan wax naan bu ma xamoon ni nii la yoon bi di demee du ma fi am doom, ndax ñeewoon ñoom doom bi ni ñuy joxe addiya. Cheikh Rafal résultat boobu la bëggoon. Résultat boobu mooy nit ñi xam Sëñ Tuubaa, xam dayoom, ba pare xam nuñ ko war a liggéeylee. Moom enseignant la, professeur daa ñoon doon jàngale. Moo tax boo xoolee photom bii ca ndànd ba muy dem, moom lam waxoon ni booy ziyaare sa sëriñ loo fa attan bu ko fa ba dañuy dépaysé maanaam kër gi yóbbaale. Te kër gi tubaab yi ko defaloon foofu France lañ ko monté indi ko, ay menuisier ay ñoo ko def indil ko fii ñu monté ko fa. Gars yi dañ ko démonté ànd ak moom yóbbu ko Sëñ Tuubaa. Ni mu daan joxee addiya nag ku ragal doo ko def.
Ñeme rek.
Waaw, de barki démb rek maa ngi ko wax Daaru Bari, ma ni leen fi ne nii am na benn jamono boo xam ne daa togg cere, waaye nag la ca war a dem nag amu ca. Tombeek am naar biy génn di dem, mu woolu ko ba mu ñëw ni ko gëléem gi day jaay, mu ni ko waaw, waxaalewul nag. Daa ñëw rek ñu roy ko defar togg ko def ko ci cere yi yóbbul Sëñ Tuubaa. Jóge Màkka looy lay dem kër Sëñ Tuubaa yóbbul ko ko. Bañ ko yóbbulee maanaam naar bi moom moo ngi toog jaaxle lool, ndax moom moo ngi yor gëléemam te gaa yi waxaale wuñ te gëléem daa seer te gisu fi dërëm. Yàlla dogal nag ba tàkkusaan gi di jot, Maanaam ku ziyaare rek mu nuyoo ko naar bi.
Murid yi nuyoo, waaw.
Di ko def, di ko def ba mujj gi am ku ko ñu ko ziyaare muy jox naar bi, fekk naar ba dem na. Ba loolu amee nag mu woote, mu laajte ni waaw ana naar? Ñu ne naar ba dem na. Mu ni moom de daa dee noonu, buñ paree dañuy def décompte, mooy di compter ba xam ñaata la. Mu ni bu fi waaw lim bi xam nga boo peesee rafal day jëlaat kii yëpp.
Te lim ba sax daa ëpp.
Mu ni bu fi toogoon fii ba yomal xiyam dama koy jox di ko jox rek. Kon loolu mooy am fit. Te ñun ñii fi mu ne nii boo seetloo ñun suñ sëriñ yi liñ ñeme ñemewuñ ko. Nga dem kër gu mën a doon nag, muy kër sëñ Amdi Xadi, kër sëñ Modou Aminta, kër sëñ Cheikh Fall Baye, bu comme ci mën a doon, ñun suñ sëriñ yi luñ mën mënuñ ko. Ndax da ngay xool daayira boo xamante ni 200 000 lay joxe ci ndogu, boo compté 10 daayira ñaata la? Du 2 millions. Te yow sëñ Amdi Xadi li muy def ci ndogu par àjjuma ju ne ëpp na ay centaine de millions. Kon dongay liggéeyuñ, danoo dese, ñoo ngi ci nag nan góorgóorlu.
Wallaahi te amul
Te lii Yàlla da koo faye, ndax soxna Silla mooy waajur sëñ Modou Moussa Fall ak Serigne Assane Fall borom jëlleerloo. Soxna Silla da daan def ndog yi Seera Fall di kii, mu def ci pësiyëf am ndog yoo xam ni Seera Fall daa ubbi boolam fekku fa, fekk fa cere, fekku fa la cay dem. Mu woolu ko ni ko lu waral lii. Ba mu ko woolee ci la ko waxee ni ah Fall dëkk bu jaxasoo rek wax yooyu noonu. Ba mu ko waxee Seera Fall xamal ko ni ko yow sa ndawalan ca kanam. Ndekete ndaw maanaam ndawal yooyu ma ko doon wax muy sëñ Amdi Xadi mi.
ndeysaan
Ndax Mamour wax na ko daaw ci émission bi, nee na jalu gerte ñëpp xamee nañ ko xel comme ak jalu dugub, waaye nag naafu ay ndawal foofu nga koy fekk ci kër Baye Fall yi.
moo koy fekk de
Waaw, moo tax ñun kon dañoo war a gën a góorgóor, gën a futteekuwaat.
Dama jàmbaar
Lii ab kilifa moo ma ko envoyé léegi, maanaam pour ñu yaatalaale ko ci addiya. Maanaam sëñ Touba moo sëñ Mor Moussa Mbacké moo ko laajaloon njëriñu addiya ca Jeewal. Sëñ Touba bindal ko lettre bii. Kon kuy joxe addiya doo dem safara, loolu premier degré. Kon Baye Fall mënta dem safara.
kon Baye Fall kenn du
Bu doon am bu la Baye Fall la jot. Yàlla musal na ci Baye Fall yi naafiq ak bokkaale, warul na leen texe. Baye Fall moom li gën a jafe nit ñi te tax leen ñi kër di kër di julleeg dem Màkka ak lu ne, di wër Arafa ak lu ne, ñu dugg ca Musdalifa ak lu ne, Baye Fall yi moom loolu lañ am moom ca njëlbéen, texe nañ.
ak
Baye Fall dem safara, àjjanaay këram muy benn, ndax day joxe addiya. Wa xulwatul maqaama wa kasratul maal, addiya day yëkkati maqaama. Sëriñ bu la gën a dàq joxe addiya mooy ëpp liñ koy ziyaare, moo leen di ëpp daraja.
tey góor
Loo amut yéene maanaam jox ko Yàlla, doo daje, doo boo doon wër ba àdduna jeexit doo dajeeg nit ku Yàlla not xolam mu la koy jox.
wax sëñ Abdou Lahad.
Waaw, te it nit ki lim gën a bëgg bu koy jox sëriñam, Yàlla da koy multiplier loolu mu baree la ko. Seera Fall xool li ma amoon ci njaboot, xoolal Seera Fall li ma amoon ci ay kër, te titre foncier ak alal lim daan joxe la ko Yàlla delloo, mu koy delloowaat Yàlla, Yàlla di ko delloowaat ba tey jii du jeex. Kon gis nga ko, dafa am sama mbokk taalibe boo xam portable boobu étudiant la joxe woon ci màggal Touba, ba tey jii sëñ Touba da ko defal secret portable. Portable yi boo ko sànni woon ci géej sax du yàqu. Loo gën a bëgg a bëri la rek dee ko jox sëñ Touba. Ku bëgg a bëri la xaalis del joxe addiya. Gis nga ko, mu teg ca wax ko ni ko wa duxulul janna bi xayri isaab. Addiya koy joxe da ngay dugg àjjana te kenn du la isaab.
Wallaay
Nee na addiya képp koy joxe doo gis fitna ci bàmmeel. Amul ku doon joxe addiya malaaki mun keeg nakiri di ñëw di ko laaj. Te it nee na addiya képp koy joxe sax yi nga xam dañoo nekk ci biir bàmmeel di lekkaate duñ la laal, duñ la jege. Wa tuulul umur, addiya day guddal fan, te nit ñi ñu ragal dee lañ. Kuy joxe addiya lu bëri, addiya bokk rek sarax nag, sarax gii rek day guddal fan, waxuma la nag addiya. Addiya ku koy joxe da nga fi yàgg. Ndax benn mag dañu moon képp koo xamante ni Yàlla dafa dogal nga jaayanteeg sa sëriñ masalan tey jii ay saabu, saa su saabi jeexee xelam di dem ci yow, war ngaa sant Yàlla. Te taalibe bu nekk loolu nga war a doxee ba sëñ bi di bàyyi xel ni ah sëñ Bay Loo moom day dugub moo ko fi jaan di ko indi ci kër gi, saa su jeexee rek xelam dem ci loolu. Loolu képp koo xamante nekk na ci yow rek na nga sant Yàlla. Kon addiya buñ ko doon lim du fi jóg. Seera Fall nag képp koo xam ne da ngaa yaakaar, da nga koy yaakaar def ko maanaam muy sa professeur, yow waroon nay moom. Yow moom sa alal moom dara waru koo fekkee, dara waru koo fekkee. Te maa ngi déglu sëñ maam Cheikh Ndiaye Mbeng mu sëñ Modou Moussa Fall bu yàggul dara bañ ko ziar diwli ni da leen ni Seera Fall dañuy woon sëñ Modou Moussa Fall te du ko bindoon ci këyit bàyyi, képp ku ma defal ab tànk ci sama ndog yi Yàlla defal la tuyaaba ku war fanweeri fan yi koor. Ragal Yàlla mooy résultat ba, boo ko ci amul Yàlla du la fay. Seera Fall na ku ma joxal ab tànk
Tànk de xanaa mooy dërëm nga xaaj ko ba muy juróom benn xaaj ba.
waaw lu ndaw loolu moo tax bu ko xeeb. Moo tax fi ne nii koor Baye Fall sax moom Dakar dafay war a bëri tànk.
Déedéet.
Man moom li ma jàpp moom Baye Fall maanaam yéen mooy seen programme lay wax ne Yàlla fa xaalu li maa yurid. Seera Fall nee na képp koo xam maîtrise woo ko waroo dugal nit àjjana kenn, waroo dugal nit kenn safara. Ndax xam nga lu tax Baye Fall du war du jullit nata saka du aj Màkka ak nangam, te ñoom koor gi moom mooy ñoom ñooy bës bi, ñoom la ñuy waxtaane mooy seen mooy
Xam naa moom loolu lu ñëw la. Bu soobee Yàlla dinañ leen jox dig daje.
xam nga loolu kéemaane la. Ak sa ndeysaan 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 Incha allah.
Bu soobee Yàlla dinañ ñëw waxtaan ak yéen laataa koor gi. Li nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall ak koor.
Ndeysaan.
Ndax loolu lu mënta ñàkk la. Ndax bu ñu nee koor xel yëpp dem ci Baye Fall.
Wallaa dëgg la.
Te waxtu bi fi mu ne dañoo xoj.
Ndeysaan.
Waaw, fi mu ne waxtu bi dañoo xoj lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bëgg nañ nag mu gën a yaatu incha allah rabbi.
Ndeysaan.
Waaye koor gi moom danañ ci ñëw.
Incha allah bu soobee Yàlla.
Waaw, danañ ci ñëw bu soobee sëñ bi.
Incha allah rabbi.
Li nga xamante ni moom la ñuy tëjee mooy fàttali murid rek ne koor gi ñu jub amuñu lu dul moom.
Waaw.
Te loolu ñëpp xam nañ ko. Sëriñ si nga fi tudd sànq, sëñ Amdi Xadi, ku nekk xam na ni koor gi kenn gënu ko see doon jàmbaar.
Ndeysaan. Dëgg la.
Jàmbaari ndog yi boo ko déggee moom la ñuy wax.
Dëgg la.
Nga dugg yeneen kër sëriñ si, wallaahi ñu si ëpp ñi ñuy tudd yoruñu kër guñ moomal seen bopp.
Dëgg la. Billaahi.
Ñii seen këru baay lañ ne, mbaa ñii ne seen këru maam, këru mag moom.
Ba tey jeex na. Looloo fi am.
Wala buñ amee kër guñ moom sax kër ga defaruñ ko nu mu war a mel. Te li ñuy def bis bu jot si ndog yi tabax na kër.
Dëgg la. Tax dama nag sëñ Amdi Xadi barki Dembo Njaay kër gee làq moo tax ñu koy tabax te Seera Faal la ko defee noonu. Bu laquloon ba tey zengele do ak baraag. Te li ci gën a doyaat waar du këram de. Kër sërif la woon.
Kon nañ fobu rek.
Sëñ Seex Ndigal fi mu ne kër sëñ Seex Fall Baye góor la woon. Moom Baye Fall day maanaam Baye Fall mooy jullit piir.
Waaw, kon bàyyi sëriñ dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggoo.
Ak sa kon li may tàggatoo mooy man de maa ngi soññ sama bopp ak mbokku taalibe yi. Comme ñun ay Baye Fall lañ te yaakaar lu dul Seera Fall te ëllëg it Seera Fall lu mu fa amul bëgguñu. Kon ndog yi nag suñ programme la. Dañ ko war a def yitte luñ am nañ ko génne, moo xam ay bidon diwlin, moo xam ay ginaar, moo xam ni ñuy mën a koj kojalee ñun liñ am ak keneen ak keneen jënd ci ay nombre de nag def ko ci da koy jar. Te it fi may daanle mooy daa am benn mag bu mos a nettali fii ci toolu sëñ Seex Jëmb yi fii ci Ngaabu. Boobu sëñ Seex Jëmb mooy dund. Mu ni ma ci tool yi ni ma sëñ Amdi Xari de mos nañoo jënd ay nag yoo xamante ni ñoom mag ñi ban demee jënd nag yëpp, xam nga ñoom duñ jënd nag bu ndaw, ay nag yi mag rek. Boo demee alxames ci guddi fañ koy reyee ngay gis nag ya nuñ toll, ay nagu 100 000, 1 million.
Waaw,
Ban jëndee nag yi, nag bi nag ñu waxaale ba sonn benn nag bi ndax dafa rëyoon, ñu waxaale ko ci million ak lu teg million xaaj jënd ko dem.
góor waay.
Bañ demee nag ba sëñ bi alxames ñu war a rey nag yi, mu tiim ko nii am mag ma ko ni ah Fall nag bi nga gis de moom avant ñu koy jënd xaw nañ ci am ay jafe-jafe. Mu ni ko ci naka? Mu ni ko doon waxaale ak pël bi ba nangam lañ ko jëndee. Sëñ bi ni ko tekki leen ko, wëri pël bi ba gis ko jox ko ko addiyee Seera Fall. Sëñ Tuubaa daa am njëg kenn du ko waxaaleel.
Waaw góor.
Kon maa ngi soññ sama mbokk taalibe yi, sun sëriñ yi li ñuy def ñun xam naa ne xaaj gi defuñ ko, waaye nag nan gën a góorgóorlu. Waaw, bërigo bi moom tegu na ci mbartal bi, nañ ci teg loxo rek, puus mu dem, puus mu dem. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiix, ñu dugg ci jàmm, génn ci ak jàmm, lépp loo xamante ni bëgg Seera Fall gërëm na ko, Yàlla nañ Yàlla kàttanal ñu def ko ci barkeb Seera Fall.
Ku topp si nit daal di daw, nga topp si ginnaawam di daw, boo ko jotul bu yeggee bu toogee tuuti nga fekk ko.
Salaamaaleykum. Jeex na, jeex na.
Loolu képp la. Kon ñu ngi leen jox di jaay ba àjjuma bi ñëw incha allah ñu gën a yaatal ci li nga xam moo jëm si koor gi.
Dégg nga, incha allah rabbi ak incha allah.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jaj.